Ndax yéen a ngi fàttaliku vidéo bi viral bi sëñ bi defoon bi muy wax ci xam-xam ci génn àdduna Aziz Dabala bi? Ndax yéen a ngi fàttaliku vidéo bi sëñ bi defoon bi muy wax ndam dina am ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, danañu remporter élection bi wala sax danañu génn lu yàggul dara kaso bi? Ndax yéen a ngi fàttaliku vidéo yooyu? Fàttaliku ko woon moo tax ñu ñëw a seet si waat ko ngir mu waxtaan ak ñun ci xam-xam. Sëñ bi, yaa ñu ko baaxal, yaa ñu ko tàmmal ngir bu ñu ñëwee rek xam-xam daal di feeñ. Bind nga bàyyi fi, dem nga ay congrès wala sax ay conférence ci bitim réew yoo xamante ne dañuy waxtaanee xam-xam, waxtaanee asraar. Nga dikkaat ci réew mi, bindaat, taalifaat téere boo xamante ni ci asraar lay def, lay wax xam-xam goo mëg a jaal bàyyi sëriñ si la. Waaye xam-xam bi ñu bëgg a waxtaanee tey, dañuy lamb ba ci actualité bi, ndax liste yi dañoo génn. Ousmane Sonko nekk tête de liste Pastef. Gis nañ itam ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias nekk tête de liste Sàmm Sa Kàddu. Liste yi génn na, tur yi gaa yi bëri nañ. Élection yi ñu jëm le 17 novembre la, waaye 2 mois moo des ci làmb ji dox diggante Modou Lo ak Siteu daanaka. Waaye dañoo gis ni Modou Lo ak xarañ ak Papis xarañ ba léegi coow dafa jug seen diggante. Papis ñëwul sax ci face à face bu mujj bi. Ndax dina am impact ci roi des arènes bi? Ndax Papis waayu Modou la, waayu Siteu la. Sëñ bi, dinañ waxtaan ak moom ci coow li nga xamante ni moom la Bougane am boobu ba léegi. Bougane yéegal, Bougane wàccal, saagu Bougane bi ba ci sax nen yi nga xamante ni Bougane nee na 30 lay jar léegi. Dañ waxtaan ak moom sax ci coowal Balla Gaye, Sa Thiès. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëñ Mokhtar Sylla mu nuy mbokki internet ko seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala zulumati wan nuur thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi cheikhuna wa wasilatina ila rabbina abdillahi wa xadimi rasulillah Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habiballah al Mbakki. Sëriñ bi, sunuy gaaye ngi, noo ngi nii, sarax noote jàmm ak teraanga ku yiw. Sunuy gaaye ngi, noo ngi nii, yaa ngi nii, tawal taw bu dal xel, bu tooyal lu wow. Dangaa mel ni am ceebu gaa yëpp yow la ñuy dox di xaaroo ko séenoo ko naw. Fi sébbi ñi ngi lay woo, fi sébbeegulit ñi ngi woote. Foo dem rek ña ngay bëgg taw. Ñi am lëf dañoo bëgg ndolleen ci yow, ñi ñàkkit dañoo bëgg am lëf ci yow. Moo tax falal ñëpp, ful ñëpp, may ñëpp yiw, te leeral sa digg ak noonu it faw yow, te sarax nus ndoole nag ndax nu jëfal la lëf lu rëy lii nu fas. Am doole rek kay waral mu fës. Fépp fu jullit nekk, noo ngi ñaan sunu borom Yàlla na ko defal yërmande. Noonu lislaam yi nga xam ne ñoo ngi jug di dal ci aw jullit, ay jullit, te buñ ko waxee xel yépp dem ci Israël, sama borom Yàlla na nga leen dammute, Yàlla na nga jëflanteeg ñoom ci sa kattan, Yàlla na nga leen wan sa bopp. Ngañaay la nga digoon jullit ñi ca téere ba nga wàcce woon ca Daawuda muy saboor, wax ne wala xad katabna fi zabori min ba'di dhikr ana larda yarisuha ibadiya salihuna. Sama borom soxla nañu ko, Yàlla na nga nu ci dimbali, Yàlla na nga may réewi jullit yépp jàmm, Yàlla na nga dammute, Yàlla na nga toroxal, Yàlla na nga xalak képp koo xamante ne noonu lislaam la fu mën a nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi, dama laa cee doyloo lool, ndax buñ nee Sylla, ne Sëriñ Mokhtar Sylla, suñ xel day dem ci xam-xam ba nga donn ci say maam. Waaye bañ la nampatalee ci xam-xam rek, da ngaa génn wax ni seet yaa ko fi dàq. Loo donn la, loo jàng la, nangul nañ la ko, waaye seet yaa ko fi dàq gi chaque jour da ngay génn di def preuve.
Waaw, wolof day wax ne werante xooxaan day kekk tubéy. Seet, Mouhamadul Amin, sama borom may nañu ci loo xam ne duñu ko ndamoo, waaye danañ ko ci sant bu baax moom Yàlla subhaanahu wa taala. Bépp jaam boo xam ne am na lu muy nëbb ci boppam, bu munu woo di sàkku ci nun ay seet wala yu mel noonu. Wax nag yomb na lool fii jamono toll, waaye géewub xam-xam buñ ko ubbee ñiy dellu gannaaw dana bari lool. Mbooleem xeeti fànni seet yi, mooy li ñuy wax bu yóotu ilmul hay'a, di li ñuy wax xiraatul kafi, di li ñuy wax xiraatul fanjaan, di li ñuy wax maanaam ilmu nujoom, di li ñuy wax ramlu, ba ci seet ci ay carte mariage ak yëpp sax. Mouhamadul Amin, sama borom dogal na xam nañu ko xamin woo xam ne yéeme na, waaye yegg nañ foo xam ne buñ ko sañoon dañuy wax ne nun duñu seet waaye dañuy gis. Ndax lépp lu nekk ci doomu aadama, wallaay lancim, dañuy seetal nit ba wax ko bis bi nga xam ne moom la juddu, bis bi muy faatu sax dañ koy mën a xam ci seet. Loolu nag boo koy wax day jaaxal nit ñi, waaye sama boroom dogal yi noppi na ci.
Dëgg la.
Maanaam dafa am lu ñuy wax xaadir, am lu ñuy wax almaadi, am lu ñuy wax almustaqbal, mooy li teew ak li weesu ak li dikk. Loolu yëpp sunu seet da koy génne mu leer naññ naññ naññ. Mouhamadou Amine, ku weex kaak ku ñuul kaak tayel gaak yaram wuy diis, loolu seetu gone la. Képp koo xam ne dañ lay seetal ay tur ci jëmmi boppam, am na nu muy demee, danañ la ko tuddal. Bu dee liggéey, dañ lay wax barab bam nekk na la demal nga dindi ko. Képp koo xam ne waajuram bu jigéen moo ko liggéey wala waajuram bu góor, loolu sax day am. Am na ñoo xam ne seen waajur ci jëmmam ñoo leen jot def leen ay sacrifice ci ay mbir wala lu mu mën a doon. Képp koo xam ne ka nga bokkal ndey ak baay, ñun seet duñ ci yërëm kenn, duñu ci yërëm kenn. Te képp ku ñu seetal, lu mu néew néew mën ngaa toog 14 at yoo xam ne doo ci seetluwaat, ndax li ci sa kanam, ni ñuy leeralee li nga weesu ak li teew, noonu la ñuy leeralee li ci sa kanam ba mu leer naññi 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 naññi. Mouhamadou Amine, damay faral di wax ne ab sëriñ li feek mënta seetal nit ba noppi mu tam ko, maanaam ak mën a seetam des na. Wallahi lancim, seetal naa nit bu dul benn, du ñaar, du ñett, mu ne ma: "Sëñ bi, xanaa ko ñuy tooñ nga." Waaw, ndax seetal nit, seetal ko ba génne lëgët boo xamante ne dafa nekk fu sori te ruqe ci moom, ak kañ la ko dal ak lan moo ko sababoon, yooyu dafay yu doy doy waar. Sama téléphone bi boo ko doon diglu, du ma xëy ba jant so te seetalu ma nit muy jooy.
Te seet bind nga ci téere.
Bind naa ci téere, fekk naa ci téere yoo xam ne def nañu ko ci arab, ma sotti ko mu doon wolof. Waaye léegi ñi nga gone yi nga xam ne ñi ngi may concurrence ci seet, dañoo war a def li ma def.
Nañu bind bàyyi.
Géewub xam-xam, Mouhamadul Amin, da ma fee dékkoon mi ko rafan yi, ma waxoon wax joo xam ne indi na coow lu bari ci réew mi, te gàtt aliwoo moo tax mu indi coow. Da nga waroon laaj ci mbirum ngóor suñu rayoon ci ginnaaw, xawma ko. Ma leeral ne sama borom dafa am lu ñuy wax baatin, am lu ñuy wax saahir. Baatin maya na nit ki tawat faatu, nga jëfandikoo dara mu jug leeral. Waaye bi isnillahi ci la loolu di amee. Ma wax la ne la yonent Yàlla Muusa defoon na lu mel noonu ca banu Israil, xisa ba ma nga ci suratul Baqara. Xiisa daan na def lu mel noonu, waaye daa wax ne bi isnillahi laa koy defee. Séeréer su njëkk sii rek daanañ jël nit ba koy waaj a suul ku dee, nga gis ñu jàpp jël ko ceddo ya dugg ak moom ci biir, nekk fa ak moom waxtu ñaari waxtu, laaj mbubb ak tubéy solal ko ko, mu génn di dox. Ñu weddi, te ñi may weddi ñëpp wóor na ma ne jànguñu téere bii. Téere bii moom la ñuy wax al awfaq, Imaamul Xasaali moo ko def. Góor Yàlla la, mujaddid la. Da ngeen gis Sëñ Tuubaa di ko tudd lu bari ca Masaalikul Jinaan. Téere bii al awfaq la tudd, lil imaamul Xasaali rahimahullahu wa nafaana bi ulumihi. Téere bi mbooleem ñiy weddi sunuy wax ak di ko linkaar ñëpp, téere bii moo leen mag. Te billahi li fi laa ilaha illa huwa, kenn xamu ko ci. Maa ngi leeral na xam-xam yoo xam ne képp ku ko leeral lu metti dana dal ci sa kaw, waaye du tere ma leeral ko, ndax dañ maa woo ci xam-xam moo tax. Te Mouhamadul Amin, li ma gën a bañ ci àddina mooy wax lu ñuy weddi, ndax man lu ma wax mën naa koo layal. Gone yi njàng mu yëggagut ci lañ taxawee ci métier mi. Man ma jàng ko ba koy jàngalee. Lu mu néew néew juróom-ñaari groupe ci Telegram yoo xamante ne xam-xamu ñaan Yàlla ak lasaraar képp laa ciy jàngale, nga xam ne fi mu ne damaa baare di bind ay téere, dem ba ay kilifa yu mag yu nekk fu ne ci àddina bi di am ay téere yu ñu war a génn ci ñaan Yàlla, di ma ci invité. Ñoo xam ne ña nga ba maxrib bi sàkku ci ñun ay émission yoo xam ne dañuy ñëw foofa di leen ko defal di dikkaat. Téere bii nga xam ne Xasaali moo ko def muy al awfaq, boo demee ca page 57, li may wax mi ngi nii. Mu ne: qiila innahu biha kaana Isa alayhi salaam yuxyi al mawta wa yubriu al akmaha wal abrasa bi isnillah. Lii mu ne ismullahi al ahsam wii sama borom moom la joxoon yonent Yàlla maanaam Isa, baaxee ko ko ba muy mën a faj ngaana, di mën a faj siti, di mën a dekkal ku dee bi isnillahi tabaraka wa taala. Te borom xam-xam yëpp dëpp nañ ci loolu. Ña nga xam ne ñooy borom xam-xam ak ña sax ahlul basira ak ña nga xam ne seeni ndëggu saxal nañu ko ci xam-xam, ñoom ñëpp dëppoo nañu ci lii, wax ne képp koo xam ne tur wi nekk na ci moom te mu ragal ci Yàlla, dana gis kiimaan yu yéeme ci yi nga xam ne yu xar baax la, yu xotti baax, te Yàlla dana ko jox la muy sàkku. Boo ko ngoyee diiru sa jamono te jàpp ko di ko jëfandikoo suba ak ngoon, maqaamam awliya yi da nga ci jekki. Am na yoo am na ci yooyu sa ñëw su koy leeral mukk. Ba may wax nag, dama laa waxoon ne la suñuy wax dana bari lu muy indi coow, ndax réewum Sénégal gii Lii di xam-xamu lasaraar ak ñaan Yàlla dafay jéggaani si waaye dëkku fi. Moo tax boo indee débat xam-xam da ngay sonal ñu baree baree bari bari. Waaye Mouhamadul Amin, xam-xam day mboolem li ci dee woon danañu ko dundal nun. Sa micro bii bu ma sañoon doo ma ko dékk mukk ma naan la mën naa lii ak mën naa laa. Xam-xam ci jëmam laay bëgg ñu koy waxtaane. Xam-xam dafa riis, dafa am solo. Bismillahi taala.
Mais sëñ bi, dafa am benn méthode boo xamante ni dañ koo bëgg ñu waxtaanee ko, muy méthode ut xaalis. Ñii dañuy sotti xaalis, ñii dañuy def xaalis, ñii dañ naan tabdil, ñii li méthode bi nga xamante nit mën na cee jaare ba doon milliardaire ci alal ju leew.
Am na ci ay yoon yoo xam ne du wut ne da ngay jox nit ki càngat naan ko sangoo ko nga ubbeeku, wala nga naan ko jëfandikoo lii wala suuroo lii wala nangam ak sangam.
Ci benn jotaay nga koy def milliardaire.
Jotaay nga xam ne yoonu xaalis ci jëmmi boppam la. Loolu nag Mouhamadou Amine ñi ko man néew na lool, waaye alhamdulilah rabbil alamin noo ngi ci sant Yàlla noonu. Ñi ko man li muy néew néew, ñi ko nangoo waxtaanee ñoo gën a tee néew. Ñi ko nangoo waxtaanee li muy néew néew, ñu ko nangoo yegg ci defal ko nit moo gën a tee néew. Moo tax 100 000 nit mën nañ koo sàkku te kenn lees ko cay defal. Am na lu ñuy wax tabdiil, ci xaalis dong lay dox. Waaw, nga xam ne jëmmi siru yi koy liggéey jëmmam jëmmi boppam, buñ ko yëkkati woon jox ko nit ki bu ko jëfandikoo maanaam lam cay sàkku mu am ko. Ñii liggéey tur Yàlla nag dañ koy wattandiku, duñ jëfandikoo xaalis yooyu ñoom, waaye sañ nañ koo defal nit ngir mu jëfandikoo ko. Waaye même bu leen di fay du leen fay ci xaalis booba. Déedéet. Am na it lu ñuy wax kimyaa u sahaada. Loolu it waneen yoon la, nga xam ne man ngaa toog fi barab di wér li nga wér di wér wér ba gas ci suuf di dagg ay seeni or. Man ngaa bind li ngay bind def ko ci saroon si jaada di sikkar di sikkar ba yëkkati ak yoon yu baree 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 bare, waaye moom it ci xaalis dong lay dox. Am na yeneen yoon yoo xam ne xeeti sacrifice la, nga xam ne nit ñi ñi ngi koy liggéey ci lu lëndëm, waaye loola am na yoon yu leer naññ yoo xam ne ci xaalis dong lay dox. Képp da cee am yooyu yi ñu tënk ba duñ ko mën a leeral daa xaw a bari. Waaye yi ma lay wax nii, kàngami sëriñ yi nga xamante ne ñoo nekk ci église yi ñoo gën a xam xam-xam yi ma lay wax nii. Am na ci yoo xam ne foofu lañ ko jàngee. Waaw, dañ koy liggéey ci ay sondeel yu baree bari daal yoo xam ne fa tabarakallah yi lay tënk ba doo ko mën a leeral dafa bari. Waxuma nag ay wàcce xaalis ak soppi xaalis ak yooyu, yooyu li ci ëpp ay naxee la ak i trian. Yooyu liggéeyuñu ko, xamuñu ko, tayit baaxut, dañ koy lu ñuy tere la. Waaye lii may wax yoonu baatin wu leer naññ la woo xam ne ku ñu ko leeral dana dugg sa bopp te kenn sañu ko bañ. Waaye jëmmi xaalis jëmmam lu koy maye dafa am bu wér a wér a wér. Mouhamadul Amin, juróom-benn yi maye xaalis liggéey moo ci mujj. Léeg-léeg nga xam nit du yor dara, nga dox ñaari weer ñett gisaat ko moo yor lu dul jeex, mu leer na ne lii bu nekkoon yoon wii rek jaar nii wut nii du ko am. Yooyu nag maa ngi ciy woo nit ñi. Li tax ma may wax yu mel noonu mooy damaa gis na ni ñii jël gaal gi bari lool, bari ñu sonn di dee ci géej gi. Fan yi gis naa ñu yónnee ma benn vidéo boo xam ne 33 nit lañ rangale ñu dee ci ndox mi. Loolu dafa daw sama yaram. Moo tax ma ne am na loolu sañatuma koo denc, waaye faaw ma génn dimbalante ci ak nit ñi bi isnillahi taala wa qudrati. Waaye lu mu ci mën a doon it, képp kuñ koy liggéeyal, la cay jiitu mooy seet ko ba xam ndax rawxaane yam attan na koom dit. Ñu néew ci doomu aadama yi, ñu néew ci doomu aadama yi ñoo mën a dugg ci liggéey yooyu, Mouhamadul Amin.
Mais sëñ bi, da nga génn réew mi dem ci yeneen i bitim, dem ci yeneen i réew, fekk fa say naataangooy xam-xam, fekk say naataangooy borom xam-xam, mais dañoo gis ni boobu ba léegi li nga xamante ne mën a sañ nga koo présenté seeni kanam, donte que ay naar lañu wala lu mu mënti doon, mooy garabu ngóora gi. Garabu ngóora waxuma la ci réew mi, mais da ngay dem sax ba bitim réew ci say naataangooy borom xam-xam, présenté leen ko, ñoom it ñu accepté ko, nangu ko ni xam-xam nga ko defaree.
Waaw, dëgg la. Garabu ngóor gi moom borom xam-xam yi ko nangu bari na. Boo ma ko jottalee lii, Mouhamadul Amin, lii yii yëpp moom la. Bu doon amaw tur, sëy ba doyal lay tudd. Gis nga nii mu tuutee nii, te li ci yéeme du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan. Waaw, ndax nit ñi ñi ngi jël garab bi pharmacie yi di ko dëbb, di ko jox ay nit ñu koy jëfandikoo, muy yàq lu bare bari ci seen wàllu wér-gu-yaram ak seen santé. Damaa dikk ngir xeex loolu.
Lii Mouhamadul Amin, ku nu ko jox nga sëy 30 minute bàyyi, delloowaat ñu ko, delloo si waatal ñu ko. Loo ñu ci joxoon ñu delloowaat la ko. Bu doon amu tur, sëy ba doyal lay tudd, wallahi alazim. Moom nag ngir mën a sëy lu yàgg dong moo ko tax a jug, waaye du faj tawat ji. Ki nga xam ne tawat yi niiw kattan moo ko dal, mu bëgg a faju ba wér, da koy booleeg traitement bi. Mooy sase bii, mooy sase bii. Lii Mouhamadul Amin, 33 garab yiñ ko liggéeyee, ñett képp nga ciy fekk ci réew mi. Waaw, néew kattan, traitement une semaine. Loolu yaakaar naa ci ñun nga ko mas a déggee. Waxuma la 15 fan, waxuma la weer, ayug bis laa la wax. Nga delluwaat na nga meloon ba ngay soog a génn ci néegub góor. Ñi nga xam ne seeni xawra dafa gàtt, benn dañ koo bindoo wala dañuy doon fo ba mujj seen xawra gàtt, wala xawra bi néew doole, sa didi di bàyyi ak yu ni mel, wala xawra bi tuuti. Pommade bii mooy dekkil xawra ba delloowaat ko ci cosaanam, ca nam war a toll, ca nam war a toll. Mouhamadou Amine, kii yii li ci aju buñ ko bëggoon a leeral, jotaayu boppam lay doon, te damaa bëgg ñu kii. Bu loolu jàllee, Mouhamadou Amine, xam nga ni métier mi am na ñu taxaw teem ngir yàq ko.
Ngir yàq métier ñaan Yàlla.
Waaw, ñooñu nag maa ngi leen di wax, ku ci sama kàddu dox ba yegg ci yow, na nga xam ne tooñoo kenn, mën nga tooñ. Ndax ci laa fekk sama baay, sama baay fekk ci sama baayam, mu fekk ci samay maam ak samay maamaat. Waa nan la nit di jugee amut xam-xam, sol mbu mu rëy, kaalawu kaaru gëlëy, toog jàkkaarloo nit ñi di wax ci ñaan Yàlla xam-xam ne man na ko. Ay nit xool ko, wax ja doy leen, ñu yëkkati seen alal jox la ko, te la ngay waxante ak ñoom mënoo ko wala doo ko sàmmonte. Bari na de, wax naa ci, waxati ci, waaye loolu du doon mukk lu may bàyyi. Danaa ci liggéey ci saayir, liggéey ci baatin. Ñi nga xam ne dund nañ yu mel noonu ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di massawu bu baax a baax, di leen wax ne bu ñëpp bokkoon yem, am ñu gedd seenub cër. Ñaan Yàlla mii nag, ku ci jëflanteeg 100 sëriñ ñëpp nax la, xamal rek ne ndekete am na 100 yoo xam ne ku jëflanteeg ñoom la nga bëgg doo ko am. Waaye ñun ñii ci suñ maam yi nekkoon démb ak bërki démb, ñoo jàng ko, xam ko, ñu nawloo ñu ci réew mi, nawlee ñu ci bitim réew. Ñun duñ ko caaxaani mukk te duñ ko foowee.
Mais sëñ bi, damaa gis ni Bougane boobu ba léegi coow li dafa ñëw ci kawam, moom moo nekk sous les projecteurs. Coow li, Bougane yéegal wàcc ba convoqué nañ ko, mais garde à vue 24 heures mu ñibbiwaat këram. Lu mu doon?
Bougane wattandiku boppam la war a def. Dañ koo xabtal fi may waxee yow nii, waaw.
Li muy def teyu ko.
Yëf daal, Mouhamadou Amine, ñun nag bëgguñoo tooñ kenn, wax dëgg Yàlla, ndax dañoo njaboote moo tax. Jël mbiri jàmbur daal di ko taf ci internet bi, waaye daal li wér te wër mooy noo ngi koy xam wattandiku boppam. Moo xam daa tooñ, moo xam dañ koo tooñ, loolu Yàlla rek moo xam. Waaye nag wolof nee na waajaag waaja kenn xamut kan la ca, waaye waajaag gaaña waaja wattandiku bu baax a baax.
Gannaaw loolu damay ñëw ci élection 2002, élection yi nga xamante ni ci lañ jëm, muy législative 17 novembre yi. Ousmane Sonko bëgg majorité, Barthélémy Dias bëgg majorité, ñoom it ci assemblée.
Waaw, moom daal nit ñi moom xam nañu liñ bëgg. Ka nga xam ne daal bu nekkee ca assemblée, bu ñu indee loi boo xam ne dëppoo wut ak diine, dana ko lànk. Bu ñu indee loi boo xam ne dëppoo wut ak réalité réew mi, dana ko lànk. Dana fa nekkal aw askanam. Nañ xool ñu mel noonu ñu fal leen. Waaye xeeti kura makki yeeg ñu mel ni ñoom, ñooñu moom dara lañ defut assemblée, dara lañ fa defut. Mamadou Amine, député day lu am solo. Député, Mamadou Amine, maanaam député moo ëpp ca xaqiiqa laa wax, moo ëpp ay responsabilité sax ab ministre. Waaw, maanaam daanaka maqaamam président moom la xaw a amee. Ku xam ensemble lan lay symbole. Tabarakallah, ñun nag en tant que nit diine, en tant que ay doomi daara, ñun moom foofu rek lañ ciy position, moo ci doon suñ position. Taxaw naa temm daal ngir képp koo xam ne gis naa ne sa programme yow ci laa gën a gis diine, gën cee gis l'islam.
Ak loo xam ne dëppoo naag valeur yi réew mi. Ci kàttanug Yàlla, incha Allah, kookee laay jàppale. Waaw, tàllal naa loxo ñëpp nag. Waaye ku dikk daal ba présenté ma sa programme, la ca Yàlla gën a gis boppam, yonente bi gën caa gis boppam, mag ñu baax ñi ci réew mi gën caa gis boppam, askanu Sénégal gën caa gis boppam, kookee man laa fas yéene ngir jàppale ko, incha Allah.
Roi des arènes la Modou Lo di bëre, titre bi mu des daanaka 2 weer wala sax daanaka ay weer 4 sax, 3 ba 3 weer. Ñu gis ni mook Papis ba léegi nañu meloon dafa mel ni melatuñu ko. Est-ce que amul lu muy wàññi ci moom ci couronne bi?
Waaw, làmb moom, Mouhamadou Amine, yoonu ëpp sëriñ da cee nekkut. Wax dëgg Yàlla moom, yow dañ laa ruus, xamuñu nuñ lay def. Waaye wax dëgg Yàlla, làmb moom mi ngi noonu, moom mi ngi noonu. Waaw, tabaarakallah, maa ngi jéggalu.
Sëñ bi, kon lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoowee mooy di wax ne bokk na ci li nga xam ne bëgg naa koo dimbalee nit ñi.
Mooy?
Xale yi mënta wax. Xale yi nga xam ne juddu nañu mënuñoo wax.
Ñu amee laago.
Waaw, ci làmmañ. Ak xale yi nga xam ne am nañ laago ci tànk, mënuñoo dox. Xale yi nga xam ne am nañ laago ci xel. Ñi nga xam ne dañoo xaw a def ñu mel ni ay mongol. Na ma mongol yi baal bu baax a baax nag. Loolu Mouhamadou Amine, gis nga ne néew na lu may wax te insisté wu ma ci. Bu baax a baax daf ma Daf maa yitteel, moo tax maa ngi ciy faj ñu baree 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 baree, wallahi lancim.
Ni da nga cee yor sirru.
Fii may waxee yow nii nii rek, maa ngi téye fii ay jëmm yoo xam ne loolu lañ dikk ngir faju si ko, nga xam ne bitim réew lañ bàyyi ko ñëw Sénégal ngir faju loolu képp. Am na ñoo xam ne seen mbir du laaj loolu, danañ leen mën a faj à distance. Waaye loolu ñim dal nañ xam ne bunt la boo xam ne ubbi naa ko ngir liggéeyal ci Yàlla, maam dama ciy liggéeyal Yàlla rek. Xale yi nga xam ne nekk nañu bitim réew, juddoo fa, na seeni waajur bëgg ñu mel ko meluñu ko, di wax luñ leen wax loo wut wala di def luñ leen def loo wut, di taxawaaloo ko def ay yëf, moo xam ñuy jëfandikoo luñ leen di tere wala ñuy réeroo ak ñoom wala yu mel noonu. Ñooñu it nañ seeni waajur woote ñu dimbali leen ñu tege ci yoonu ihdina siraatal mustaqim, ndax njub ci la lépp nekk. Li ñuy tàggatoo rek mooy li ma tàmbalee woon. Fépp fu ab jullit nekk ci àddina, Yàlla na am jàmm. Parparloo gi nekk ci lislaam bi ak xejj ak seen gi, ñun de loolee nekkuñu ca. Jullit rek, fépp fu jullit nekk daal ci àddina, wala fépp fu doomu aadama nekk sax, ndax Yàlla bind ñëpp te moo jaboote ñëpp. Di wax ne lépp lu ngeen dégg ñu wax ko fii ba ñu tàllale micro bi ak léegi, wallahi lancim, lépp lu nu wax ak dëgg la te lu dëggu ci nun la. Te loolu Alxuraan karim mii moo ci sunu seere, ab jullit la nu moo tax ñu kii noonu. Sëñ Blaat nag nee woon na wax lu mu bari bari mënta yóbbaale daraay jëf. Waaye jëf lu mu néew néew mën naa yóbbaale léppi wax. Kon Yàlla na Yàlla méngale sunuy wax ak sunuy jëf mu doon lenn. Yàlla na Yàlla wan nit ñi dëgg ci sunuy wax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bu sëñ bi wàccee kàddoom, duñu mën lenn lu dul fekk si ko rek, daal di jaajëfal mbokki internet yi, jox leen dig daje nag ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.